Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kofe nga guux bala ngay naan bay simbale xi gonjox mox le li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër duma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul am njong. Yëgle kaay gi naan man xarafa tax. Yëgle kaay gi ne ñu daal di lor booy bi lee. Yëgle kaay gi naan man yóbbu ko ci ñoo xamante ni xamuñu dara ba dara booree jeex. Waay waay bu nu kenn rey mooy circoncision clandestine ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man waaja xamul tous naka la ko def moom mi fekk baax ca Fissel yëf yi daal di infecté. Yëgle kaay gi naan man xale bi daanaka sukuraat na 10 fan. Ay waay lu waral lii maa xam doogo sukuraat. Yëgle kaay gi naan man nan ko defee métti moom daal ba nu ko yóbboo ci guddi gi bi mu yeewoo la ba ànd tut ak sagoom pare ci àdduna bi ndax nan ko xarfalee baaxul. Da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi naan man fajuñu ko dimbali wunu ko ba mu ñàkk na bakkanam nii ci mbir mi lee. Waxal ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ni ñooy jaay seen bopp, Réew mi quotidien borom équilibre notre credo ñoom la indi. Man day duma ci sori. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo loo ci wax mu naan ma stress ak ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund ci seen métier mi le. Kaay ma xamal la 85% ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo koy def. Waa téeméer boo jël 85, ku ci nekk ci ñoom ne mas nga am client boo xamante ni dalaa jàpp di la forcer ka def loolu bëggul. Waa loo cay wut? 65% yi nee ñu waa dinañu am ci léeg-léeg client yoo xamante ni violence physique la ñuy def, jàpp leen di leen dóor di leen forcer. Ah waa du yéen a koy liggéey, ku ñëw ngeen jaay ko lu ngeen am jël leen. Liggéey bi risque kese la. Waay waay sama jigéen wàcc ko baaxul bàyyi ko. Yëgle kaay gi naan man lu ëpp ci ñoom sax dañ dul wér. Man daal jigéen ñii lu leen dugal ci lile maa xam ñàkk sa wér gu yaram jële ci hypertension. Yëgle kaay gi naan man li ëpp ci ñoom ñi koy def dañuy am diabète. Li ëpp ci ñoom ñi koy def dañuy am problème estomac ci jëm boppam, infection urinaire bi gën a bon. Am na ci ñoo xamante ni sax sur le plan de la santé mentale seen xel du neex. Am na ci bëri ñoo xamante ni départ nañu dof yàgg na. Am ñoo xam ne stress leen sonal, am ci ñooñ ñàkk nelaw bi leeg ñàkk lekk normal gee tax seen xel mi dem. Lii duñu ci wax te ñoom kat ñoo ko nettali seen bopp ñoon ñi nga xamante ni ñooy jaay seen bopp. Fii di li réew mi toll plafonné na moom bon kay plafonné na. Jooju la jamono. Yëgle kaay gi naan man Babacar forum du justiciable moom yëkkati na ay kàddu naan nañ bàyyi Farba Ngom, nañ bàyyi soxnas ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne mi lee ak Xaadim Ba mi lee. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan ñii seen wér gu yaram ci jëm boppam laa la wax di leen a mayatul ñu toog foofee nga xamante ni moo di ca kaso ba. Kaso ba Babacar Ba loo wax mu ni ñii daal liberté dëgg la ñu war a am ndax seen wér gu yaram wi lee daa mënte toog ca kaso ba. Kii demul ca kaso ba de. Yëgle kaay gi naan man démb ca France. Yëgle kaay gi ne moom Madiambal Diagne daa mujjoon yëkkati ay loxoom tey jubilé te naan Sénégal am naa ci yéen un ngeen am zéro yéen état bi lee. Yée waay chambre d'accusation boobee nga xamante ni moo nekk ca bitim réew xam nga lu mu wax da nga naan nag Sénégal yéen ci jëm boppam laay laajaat yeneen i information yu gën a leer nañ ci mbirum Madiambal Diagne mi lee ba napp nag daal di pousse yëf yi ba le 3 février xam nga ni ñëwagul. Ubbil yéene kaay bi. Madiambal nag kontaan te naan waay waay mënoon ngeen a xool ci waa bitim réew xool leen ni nu doxee ak man fi mu toll nii tembe jàpp leen ne am naa ndam ci seen kaw de. Moom jàmbal fa mu ne ma ngay kontaan ak a jàmbal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax yëg nga ni ñibbisi na. Yëgle kaay gi ne 24 heures laata dat wa nga xamante ne moom la ñu jàppoon ngir mu ñibbisi ci yëgle kaay gi naan man ñëw na de amul kenn ku ko accueillir ku dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo di protocole militaire bi lee. Waaye yow ñii buñ ko accueillir ku koy accueillir maa xam laaj naa la ko. Ca pavillon spécial Farba Ngom mi nga doon wax léegi yëgle kaay gi naan man mbetteel dëgg la am ci visite gi nga xamante ne moom la Thierno Yaya Ba def ci moom ca Richard-Toll. Thierno Amadou Bokar Alpha Ba yëgle kaay gi naan man ca Orofondé ñii ànd marché booloo dem visite ki nga xamante ne moo di Farba Ngom mbir mi mbett ko lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi ne wëlbatikul dal ci ki nga xamante ne moo di Aminata Touré mile waxal accélère la cadence Aminata Touré nga koy def ci li nga xamante ne moo di coalition Diomaye bi lee. Le Quotidien yëgle kaay naan man fukki commandement yëgle kaay gi naan man amal na ko ca biir coalition ba ma ngay doxal moom Mimi Touré. Ñu dal ci Libération la ñuy wax mu naan Mohamed Ndiaye laa la tegalaatal ci table ji gone gi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ca ISEP bu Richard-Toll la doon jànge moom ni mu doon dimbalee yaayam a jaaxal ñépp laa la wax. Mooñ cere jàppale yaayam ngir mu am dara. Yëgle kaay gi naan man ni nu ko faate ci moto mbile moo xarit bi mu àndaloon. Yëgle kaay gi ne xarit ba nga ni ma nga hôpital. Ah ni mu doon jàppale yaayam dem wol lu jekk lu ne mu di ko def ak a daj ngir ndeyam. Yëgle kaay gi naan man ñu xañ ko ko nii. Waay waay Samba Sugur gay yi kenn du ñoom ci réew mi su le puy de yilée lu dal nit ñi ñoo leen ko teg moom moto jàmbur loo ci xëccoo koy wut ak a jël bay dóoree gourdin ba gone gi di faatu moom mu jaaxal. Doxal ca Bignona yëgle kaay gi naan man ca garage ba Libération yi wax ba néga ni ma ne ko lan la mu ne ma Bignona googe ab boulangerie boo xamante ni daanaka 10 at ma ngay dox bii boulangerie salte ba salte jeex aw boulangerie du ko gën a taq ci réew askan sunu gaal gi le farine ba sax ci ak dénk lañ koy def ñàkk a topp règlement ak norme yi nga xamante ni moom la aw boulangerie di nekkee. Yëgle kaay gi ne ñoom daal dañuy lakk rek jël ñu jox leen ñu yëy waaye ñu defee ko ca garage ba nag. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la jàpp nañ leen ay ressortissants Guinée la waa Guinée yi la de ak benn Sénégalais yëpp maa la ko wax yóbbu nañ leen ca garde wi. Madiambal Diagne la wax mu ni wiiw gañe naa am naa ndam ci kaw état bu Sénégal gi lee nga ni yëgle kaay gi naan man 1-0 la de ma ne guerre bi jeexagul. Dem seeti waa Tribune yëgle kaay gëm sa bopp yëgle kaay gi ne waa ñoom Ci seen jëm bopp laa la wax, def nañu ay révélation de ñoom cadre yi gëm sa bopp yi lee lu ñu wax ñoom waa kër Bougane Gueye Dany. Yëgle kaay gi naan man ña nga naan ñii waa Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii li mu bëgg mooy tas Assemblée nationale, couplé locales yi ak élection législative yi, amalandoo ko ci réew askanu sunu gaal, assemblée amaat gu yees peq laa wax. Ñoom ña ngay laaj ba tey leader ya lu xew, mu naan ma ana xaalisu pétrole beeg gaz bi ci jëm boppam fan la jëm? Des na ma leer. Yëgle kaay gi naan man jet privé Ousmane Sonko bi lee ana ñaata la ñuy génn ci réew askanu sunu gaal ci koppar, ñaata la ñuy coûter ñun Sénégal, ñaata lañ ciy fere? Des na ma leer. Ay ca ña nga naan nag jot na sënkëm ñu ubbi bëti askanu sunu gaal gi lee won leen li nga xamante ni moom la gaa ñi di doxal. Ñoom leader gëm sa bopp yi daal jàpp nañ ni gaa yi daal discours bu rafet ak wax ju neex lan ñu jaay ba nax ñu. Ma jam ba tey tribune ni ma dee taxawal, Macky Sall yëkkati na ay kàddu de, ma ngay daw di namañ ak saisir li nga xamante ni moom moo di waa FMI. Ah, moom kay dafa mel ni ku def contre offensive rek, contre attaque ci jëmi boppam juridique. Yëgle kaay gi naan man ngir lijjanti wàllum bor bi lee, dette cachée bi, moom Macky Sall mu ngi bëgg a jaar ci ay avocat ngir lépp daal di leer nañ ni aw bëccëg. Bëccëgug démb gi mboole seen taskatu xibaar yu bare bare ci ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye la ñu yendu. Yëgle kaay gi naan man mbéj gi moom mbéj farandoolam bile di ko équipe bile. Yëgle kaay gi naan man tax mu daal di jël aw carton rouge moom Idrissa Gana Gueye mi lee. Am na ay témoignages yu ñu jot a def ci moom mi lee. L'Observateur yëgle kaay naan man Moussa Camara yëkkati na ay kàddu, ancien directeur technique de l'académie Jàmbaar. Ibrahima Diagne itam yëkkati na ay kàddu, moom ak joueur bi yàgg nañu de. Ña nga naan Idrissa Gana Gueye xamewuñ ko lii lee. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man anglais yi ci jëm boppam seen presse yi ñoom ñépp ci Idrissa Gana Gueye la ñu xëy ku ney wax boo watuwul dina toog ñetti match yoo xamante ni du ko football. Moo ndax jar na koom déet? Ah déedéet nag, waaye daa juum rek, waaye baal leen ko. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Yéen ñépp jaajëfal nañ leen, kontaane leen. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la tarkal la. Kontaan nañ ci yéen ñépp nag, macha Allah. Voilà, ñu dem directement ci xalaas waar bu lu jiitu loolu ñu bay jaajëfal ñëpp, bëggee ñëpp ñuy déglu. Waaw, Sëriñ Fallou Gala Sall borom Sanjara, sama xarit bi, mbaa am nga jàmm? Yow amal jàmm rek. Ok, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, di nuyu bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Sëriñ Abdou fi mu toll nii ma nga ca Espagne, fa sene fa amal àjjuma, samedi, dimanche. Acca Balaguer, acca gaaw leen gaaw ngeen fexe lijjanti ba jiga ko ngir rek yéen ñi nga xam ne yéen a féete Espagne seen aajo faju ma nga ko. Ok, ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, jox leen dig daje itam bu suba ak jàmm ak salaam. Waa pirum ndëri mbaam ngeen jàmm, waa Gosaas yéen a ngi waajal sargal les icônes bi ñëw na ba noppi, ñu sargal icônes yi ànd ak ñoom bigee. Wàcce mi ngi noonu ànd ak ñoom feetu. Waaw kay, ñu ngi waajal nag fas yéene faa indi artiste bu mag a mag a mag a mag. Waaw kay, waaw, sama événement bi maa koy def, maa koy tëgg at mu jot, mana maa ngi ma waay mani man mi ya. Waaw kay, ab sàcc de musta wax maa ngi li muy bañ, ñu naan mi ngi nii li sàcc bi bañ, ma nga ma nga ma nga, boo ko waxee de sàcc bi day ñam ay tànkam. Maa la wax li. Waaye yéen tamit nag sunu mbokk jigéen yi yëngatu ci wàllum jaay seen bopp, wàcc leen ko, ba leen ko, baaxut. Yéen xam ngeen ni baaxut. Traumatisme chaque jour ak ka ngay tëddal, léeg-léeg kii rëkk, léeg-léeg kii dóor, léeg-léeg kii di la mbéj, ah léeg-léeg nit def la ba pare ni du la fay. Wàcc leen ko, wàcc leen ko. Xeex bi suba ngoon, guddeeg bëccëg, poñante bi mel ni tulleeg màlle, ba leen ko, ngeen góorgóorlu. Ok, jërë ngeen jëf. Ñu dem directement ci xalaas waar bi. Ki nga xam ne moo rey moroomam ndax xaal sëfoor ak emprunté, andi nañ ci ay leeral waa gaaras ba. Mbokk yi, teewlu leen ko. Chattat ci mim réew.
Paa bi boo ne da ngay wax fii, da ngay wax fii ba suba loo jeexal, parce que paa bi dafa respecté nit ñi, dafa jox cër ñëpp. Paa bi même moromam yi boo leen fekkee da ngay naan moromam yi moom mooy mag. Paa bi fii garage bi presque fii la yaroo, suñu garage bi, mais mosul toog sax nga fekk ko muy xuloo. Même buy wax ak nit tuuti rek, boo ko waxee paa bi mu ne ma pare naa, père pare naa. Man bañ naa depuis mu nekkee fii ak léegi mosul woo sama tur sax, billaahi, ndax lu mu mel moo tax man su ma toogee nii, saa ma toogee sama xel bu demee ci moom rek, sama rongoñ de tuuru chaque jour. Su ma toog wéetee man kese rek, moom rek lay xalaat, parce que moo yëfi xale rek moo dugg ci moom ba ñu jaxasoo. Te keroog sax, keroog bu ñuy jógee Casamance sax, kooko rey noonu moom moo ko jëndal reer. Moom moo paa bi moo ko jëndal reer.
Ñu reer ba pare. Léegi foo bu mu wàccee ñëw fekk leen ñi lekk xaal ci problème bi boobu. Ay waxante comme wax xale yi rek.
Mooy jour bi mbir bi am.
Jour bi mbir am. Après mu dem fekk moromam fu ñu doon lekk xaal, mu ne abal leen ma paaka. Mu ñëw fekk jam ko. Ñun bu ñu wooyee fii, bu ñu demee sax, man sax buñ ma wooyee fu may liggéey sax gëmuma ko sax. Ma ne ko non non. Ma ñëwee ba fii ma doog a gëm ne paa bi, mais paa bi daal.
Mais kon ki ko rey moom xaritam la woon.
Ku ko rey xaritam la, moom ñoo bokk bi ko ne ko xale doomam la kay. Kooku presque doomam la, parce que keroog bu ñu jógee Casamance, moom dafa waroon a wàcc. Xam nga ñoom dañuy, yow da ngay liggéey, boo sonnee nga wàcc, sa morom yëg. Moom bu naroon a wàcc, mu war ko bàyyi foofu, mu ne du ko bàyyi foofu. Dëkk ba fële, waaw. Parce que bu ko bàyyee fële, kii xamul Casamance, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la juddoo. Léegi nañu dem Dakar, bu ñu demee Dakar nga wàcc foofu. Xam naa ndax loolu mooy seen problème la, léegi ma dama xam lan mooy seen problème.
Mais paa bi daal ku ko jàppale woon la daal ci benn côté.
Paa bi ku ko jàppale, ñëpp la jàppale. Paa bi ñëpp. Xamul paa bi amul kee, amul kële. Nii chauffeur bu mag, nii chauffeur bu ndaw. Ñëpp la yemale. Ñun ñi nekk fii yëpp la yemale. Fii ba Parcelle fu mu dee noonu. Boo demee, lu ñu lay wax ci paa bi, yow mii sax doo ko gëm. Seen dëkk boo fa demee, keroog bu ñu demee dëkk ba, boo gisee, man gis naa chauffeur yi nga xamante ne 3 at musuma leen, gisuma ko leen, waaye keroog gis naa leen ñëpp. Mais paa bi daal ñun ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla yërëm fu mu dem noonu, na ko gënal fii fu mu jógee. Toujours loolu lañ koy ñaan rek.
D'accord, ndax moom dafa doon faral ay am ay problème yu sew ak waa jooju nga xam ne moom moo ko fàtte, wala yéen daanu leen dégg ay problème ak
Non, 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 paa bi si boppam moom, paa bi du xeex. Paa bi sax boo ñëwee ne mere naa la sax, bu demee ne dina ñëwaat laaj la lu tax nga ne ma mere naa, mere nga ma. Il faut mu laaj la ba ma xam lan la. Waaw, paa bi noonu la mel. Paa bi du xeex, paa bi du xeex. Mun nga waxante ci wax xuloo bi nii rek, waaye bu paree rek pare na. Moom du jàpp dara. Mais moom lu mu bañ moom nga def ko lu ko, boo ko defee lu ko métti, fii lay taxaw mu wax la carrément nii ak nii. Bu yeboo nga tolloo comme nan, waaye dina la ko wax ba nga dégg ko. Ba pare mu pare, pare na si.
D'accord, ndax moom jot na denc soxna?
Non, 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 amul soxna. Non, non, amul soxna, amul doom. Paa bi xale bu ndaw la. Xale bu ndaw ki nga xamante ne mënul am permis, nu muy nekkee mag?
Ah, xale la.
Xale bu ndaw la. Paa bi léegi la am permis nii, léegi nii, te yooyu dañuy yokk pour ma am atam, dañuy yokk. Mun na dawal, mais mënul am poids lourd, parce que dem na pour uti poids lourd, ñu ne ko sa at yi motul. Kooku nga xam ne kooku xale la.
D'accord, ci oto bi mu nekkoon moom moo doon dawal wala apprenti la ci woon?
Day apprenti la, en même temps day dawal. Mun na dawal nag, da te dawalam set na wecc, mun na dawal. Waaw.
D'accord, ana famille wam, ndax ñu ngi Dakar wala dëkk ba la ñu nekk?
Famille am, am na ñi nekk fii, am na ñi nekk Dakar. Waaw. Mais yaayam mu ngi Ziguinchor, yaayam Ziguinchor la nekk. Instant yii nii yaayam dafa demoon Guinée la demoon sax. Yaay moom bu muy gaañu nii yaayam mu ngi woon Guinée.
Mu ngi woon Guinée.
Waaw, léegi xaw ma ndax ñëw na wala ñëwagul. Waaw.
D'accord, mais nag yéen ñi nga xamante ni yoon doon nekk ak moom, naka ngeen yëgee ne paa bi daal dinañ koy jam?
Ñun bu ñu yëgee kay fu ñu ne nii moom fii, xam naa ne fii ba déwén sax mbiri paa bi du génne suñu xol. Waaw, paa bi moom instant yii nii pour mu génne suñu xol du yomb de. Billahi.
Mais d'après témoignage yi, mu mel ni xale bu respecté woon ay mag la aussi ci côté bi.
Loolu moom bu dee loolu rek, loolu moom même man sa paa bi lu mu mun sa man munuma ko. Barki Yàlla, lu mu mun même ça boo demee, booy dem si yoon bi, boo dajee ak paa bi sax mu jox la mu ne lekk nga. Paa bi bu wàccee fu mu ne seen dëkk, bu wàccee oto, seen oto bu yeggee, xale yi ñooy tax famille yi xam ne paa bi ñëw na.
Ñëw na.
Moromam yi seen kër la ñuy toog ba dañuy ataaya ba bërsa ba pare, buy ñëw dina bàyyi foofu li ñuy ataaya ba mu demaat encore. Kon kooku boo ko gisee da ngay naan kii moom.
Affaire yi ban jour la woon exactement?
Jour mercredi la.
Mercredi.
Waaw, mercredi la. Mercredi ci guddi, ci ngoon, presque ay 20 heures yooyu noonu.
20 heures.
Waaw.
D'accord, ndax jot ngeen a laaj information moom fan la ko jam, paaka la ko jamee waaye?
Waaw, paaka la ko jamee parce que dafa newoon dañu newoon boy bi bu mu ñëwee dafa ñëw fekk leen ñi lekk xaal. Léegi bu ma leen fekkee ñi lekk xaal, après mu ñëw mu ne may leen, paa bi may leen ma xaal. Paa bi ne ko demal fële fu ñuy dagg noonu xaal, ñi may la foofu xaal. Boy bi dem foofu la dem ba kii doon dagg xaal, kooku yëpp ñoom ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Mu ne ko aal ma paaka.
Ah, moom bi mu demee àbb la.
Waaw, mu demee Paaka la abba.
ñaanul xaal, paaka la àbb. D'accord.
Mu ñëw fekk ñoom fu ñu toog di lekk xaal, ci ginnaaw la ñëwee mu jam ko fi.
Ah, ci ginnaaw la ko jaaree.
Mu jam ko.
D'accord, tey jikko yi nga xam ne moo la gën a marqué ci paa bi, boo ko doon wax, lan lay doon?
Paa bi, loo mën a wax rek, di nga wax fii ba déwén doo jeexal jikko yi mu am. Parce que dafa respecté mag, dafa respecté moromam xale yi. Dafa fonk liggéey nag. Liggéey moom dafa boo xuloo ak moom fii, kuy xuloo ak moom rek liggéey. Waaw, koo fekk mu paa bi di weerante liggéey, liggéey lay weerante, mais du weerante leneen moo waaw.
D'accord, ndax bi mbir yi amee, yow jot nga dem hôpital ba gis ko?
Non, ñun bu ñu demee moom mënuñu ko gis, mënuñu ko gis, waaw.
Bi ngeen koy denc nga ko gis?
Bu ñu koy denc lañ koy gis, mais moom bu ñu demee fële mënuñu ko gis.
Mais bi nga tiimee paa bi, nga xam ne kenn ku respecté woon famille wam, te aussi koo xamante ni tey ki mu doon jàppale moom moo ko faat, bi nga ko tiimee en tant que papaam, alan nga yëg?
Lu ma si yëg jour boobu moom, su ma ku ko rey noonu, su ma ko jotoon tey jii nii, su ma ko jotoo ma rey ko. Billahi, loolu moom man atte naa ko. Loolu laa doon wax. Kooku su ma ko gisoon nii, dem naa ba gis ko nii sax, mais jegewu ma ko.
Jege woo ko.
Parce que bu ma gisee daf ma ne: "Père, man sax lu ma dugal nii xaw ma si laal." Loolu la ma wax.
Ah, kon yoon teg na ko loxo.
Waaw, mu ne man lu ma dugal ci lii xaw ma laal. Waaw, loolu la ma wax.
Kon moom daal rëccu na li tax mu rey.
Rëccu na moom, parce que rëccu na.
D'accord, tey ban souvenir moo la gën a marqué ci paa bi?
Paa bi daal lu ma marqué moom, su ma la ko waxee moom du ma jeexal. Yow sax pour ma wax sax, yow rek yaa am chance ma wax.
Waay.
Am na ñu bëri ñëw nañu ba sonn, man du ma wax. Damay taaw jàkkaarloo ak ñoom ni, mais du ma wax. Yéen ay am chance pour ma wax ak yéen.
D'accord, aussi nga nekk kilifa ci garage bi, foofu lañ koy jeexalee. Tey boo amoon message boo xamante ni yaa ngi koy lancé jëmale ko ci ndaw ñi, parce que yenn saa yi nit day def li muy def ba pare di wëlbatiku di rëccu, exemple ki nga xam ne moom moo rey paa bi, tey message bi lan lay doon? Ndax aussi nga yaakaar ne ñoom dañu am lenn lu ñuy utiliser wala?
Man kay loolu moom yaakaar naa ko. Même ñun fii moom boo ñëwee sax, même cigarette sax, booy tux cigarette dañu leen naan demal taxaw fële nga tux cigarette ba pare nga ñëw. Booy saaga sa morom sax, dañu lay wax carrément ñun fii du garage bu ñuy saagante, parce que ñun ay lakkatu ñu xamuñu loolu. Ay saagante ne ñun xamuñu ko. Boo déglulee lu ñu lay wax, boo defaatee ñu ne la kon jógeel fi. Loolu moom fii loolu moo fi nekk ba suba, loolu moo fi nekk. Moo tax booy ñëw fii yëpp, même ñi nga xamante ne xaw ma seen baay, xaw ma seen ndey, amul kuy ñëw fii naan ma nii. Lu ma leen di wax loolu la ñuy dégg ba suba. Même keroog sax bu ma demee Grand Yoff parcelle, wax naa booy yi bu ñu toogee noonu, ma ne leen kaay leen, kaay ngeen déglu lu ñuy seede paa bi pour suba yéen. Waaw, parce que yéen bu ñuy waxee affaire bagage yi nga naa boo wala bu ñëwee neen dimbale leen bagage, ngeen yaakaar ne dimbale client yi wala leneen leneen. Ma ne leen xool paa bi lu mu am tey, bu fekkoon du nit ku baax du am li mu am nii. Waaw, ñun jënd nañu fii oto ñaata, cinq minibus ak car, oto bu mag yóbbu nañ ko. Ñun ñoo jënde gasoil aller retour. Famille am sax ba suba xamuñu kan moo jënde gasoil aller retour. Ñun ñoo ko jënde. Képp ku naroon a dem rek, ñun ñoo ko yóbbu aller retour, kenn paasu, ñun ñoo paas yëpp. Waaw, kon paa bi lu mu liggéey loolu lañ ko doon fay, mais ba léegi mun nañu ko dab ba léegi. Waaw, mënuñu ko dab ci lu baax lu muy def. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Mais tey bi nga toogee gis ñëpp, gisoo paa bi, loo yëg, loo sentir?
Foofu moom mun ma ci wax dara nag. Foofu moom su ma ci waxee moom, dem ba sax booy ba ñu toog fii ngoon sax, dama mujjee ñibbi bàyyi leen.